Ba léegi ñu jëlaat ci beneen hadis an Asma radiyallahu anha, jële nanu ci hadis ci Asma, Yàlla ngërmande Yàlla nekk ci moom, jigéen la, radiyallahu anha. Qaalat, mu ni, qaala lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma: anfihi aw andihi aw anfiqi. Ndeysaan, ñu baax lañu ñoom, bëgguñu wax loo yonent bi baat bu mu wax. Mun daal yenn ci baat yi yonent bi wax na ma ci benn, mais fàttaliku ma woon ban la ci bii la. Anfihi mooy joxeel, aw andihi wala anfiqi, yëpp maanaa bi benn la, mooy joxe rek. Mais nag yëpp joxe lay firi, mais nag baat bi yëpp yonent bi jëfandikoo boobu la fàttaliku, moo tax ma indi ñetti baat yëpp. Xam nga ñii duñu wax loo yonent bi lu mu waxul. Lu ñu dégg ci yonent bi loolu la ñu jàpp, nu mu ko waxee woon ñu wax ko, duñ ci yokk virgule. Waaye moo tax léeg-léeg léegi jotaay ndeysaan am ku jël benn wax mu ni yonent bi moo ko wax, fekk du xadis du dara. Mun na nekk sax ku wax sax jullit la sax, léeg-léeg ku dul jullit wax wax yu jub ñu ni yonent bi moo ko wax, waaw, ni xadis la ak yu kenn xamul. Waaye ndeysaan xadis loolu laa gisoon benn waaye ku doon jiite jenn jàkk ñëw di julli, Yàlla nattu ñu ñëw fekk ko mu jàng Faatiha ba pare mu ni allahumma inni uqaddimu ilayka, loolu mooy saar bu mu teg ci Faatiha bi. Jàng Faatiha ba pare rek mu jël allahumma inni uqaddimu ilayka bayna yaday kulli nafsin wa lamatin wa lahazatin wa darfatin ba mu jaax rek mu ni allahu akbar. Ndeysaan, te rek loolu ndeysaan, te mooy koy imam. Ah waaw, mooy imam ba ndeysaan. Après nag ñu kii rek ñu wax ko ñu ni loolu de ñaan la de, mais du Quran. Alquran nag dañuy wax Fatiha ak saar. Wallaay ndeysaan. Mu ni daal baat bi benn ci baat yi la ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu ni ma wala taxsi fa yuxsi llahu alayk. Mu ni bul compter li ngay joxe, booy joxe rek joxel, bul jël nga compter kii, nga jël compter jël kii yu xonq yi nga ni ngay saraxe, jël yu weex yi def fële, wala léeg-léeg noonu. Nga ni daal booy joxe rek joxel, bul compter. Boo compter li ngay joxe rek, Yàlla moom tamit compter lu mu lay jox. Loolu moom Yàlla bu compter lu mu lay du baax. Wala tu'i fa yu'illahu alayki. Mu ni bul xañ kenn lu baax, boo am loo am lu baax boo xañ kenn, boo amee rek lu baax jëriñoo ko, mais jëriñu ci, parce que boo xañee lu baax nit ñi rek, Yàlla moom tamit xañ la lu baaxam. Te Yàlla moom ku mu xañ baaxam moom du baax le addina, du baax le alaxira. Donc bii la ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg xeetam bi la, fu mu nekk rek lu leen di jëriñ ci la nekk. Def leen lii, wax leen lii, jëf leen lii rek ngeen baaxle te yàgg la. Donc booy joxe li nga am, joxe loo am, moom kenn waxul joxe loo amul. Mais nag boo mu ne aussi jox rek, joxe rek, bañ a wax ni konte joxe naa kii lii, jox naa kii lii, jox naa lii, loolu bu ko def. Te loo am lu baax yéene ko sa bopp, nga yéene ko nit ñi, li nga yéene sa bopp rek yéene ko nit ñi. Loolu dana tax Yàlla ubbil la moom tamit buntu xéewal yu dul jeex.